Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. État d'urgence la yéene kay bind na ci xëtam mu njëkk ne fa la Sénégal toll. Li ko jur moo di Covid 19 di jàngoro, li ko jur moo di Covid 19 di jàngoroy coronavirus moo ko fi indi, ndax léegi Sénégal mi ngi ci 20 cas ak ñeent. 26 la ñu woon, ñu faj ñaar ya, mu des 24 cas. Grand place nañu moo taxit président de la République Macky Sall jël na keroog ay dogal yu ferme ngir xeex ak coronavirus bi ba ñu jëlee ko ci réew mi. Dogal yi juróom lañu. Grand place tuddee ko les cinq commandements de Macky. Ba ci njëkk mooy école ak université yi ci réew mi dañu leen di tëj ci diirub 3 semaine. Tere nañu fit ay manifestation publique, mu di xew-xew yuy dajale mbooloo mu bari ci réew mi. Ñetteel ba di aji Màkk ak ren gi aj nañu ko. Ñeenteel ba di sàkku ñu gën a dooleel saytu geeg segg gi ci frontière yi, muy ci jaww ji, di ci géej gi, di ci jéere ji. Juróomeel ba di fajkat yi ci réew mi, mu di personnel de santé bi, ñu gën a dooleel seenu protection. Le Quotidien xamal ñu ne moom président de la République Macky Sall, li mu doon séentu ci dogal yi mu jël am na ko, mu di réew mi yépp àndandoo ne ko gonga. Te noonee la demee ne muy kilifa diine yi di way politique yi, ñoom ñëpp àndandoo nañu ànd ci dogal bi njiit réew mi jël ngir xeex ak mbas mi ci réew mi. Soleil national, Les Échos, Vox Populi xëy bokk nañu ko xibaare. Pexe yi Macky Sall teg ngir jële coronavirus bi ci réew mi, waa réew mi yépp nangul nañu ko ko. Ñu nangoo ci L'Observateur, mu xëy di ñu leeralal misir yooyee président Macky Sall jël, ci yan anam la ko jële, nan la def ba juboo këri diine yi ci réew mi, fan la jaar moom Macky Sall ba wax ak kilifa diine yi ci réew mi, ba wax leen lu ñu mën a dégg lépp. L'Observateur xëy nañu ko yeggee. Source A xëy mel ne ku naan ko waaw góor, président de la République nii lay mel. Sud Quotidien nañu suñum réew di Sénégal yeewu na, xippi ay gëtam, jaaju teg ci fas yéene xeex ak coronavirus bi lëmbi àdduna bi. Président de la République tere na ay ndaje yu mag ci réew mi, moo waral daaka bay am ci Médina Gounass at mu nekk, ziara général ba ñuy def ci Tiwaawoon at mu nekk, ak wooteeb Seydina Limaamu Laay Almahdi bi ñuy def at mu nekk. Xew-xew bu ci nekk seeni borom jël nañu dogalub annulé ko. Sud Quotidien nañu màggalu Kazu Rajab gi annulé wuñu, waaye jël nañu ci ay matuwaay ak dogal. Dogal bi mooy tere mbooloo mu dajaloo. Sàkku nañu ca bés ba ñu amal njàngum Alxuraanul Karim, jàngi xësida, boole ko ki ñaan ngir jàngoro ju dugg ci réew mi génn fi nu mu gën a gaawee. Jàngu bi ci réew mi it, mu di église bi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne jël nañu dogalub aj seeni yëngu-yëngu bu nuppi digle ay ñaan. Ministre des Sports di Matar Ba aj na bépp yëngu-yëngu bu laale ci wàllu tàggat yaram. Ministre de la Justice di maître Malick Sall santaane ñu dakkal audience yi ci tribunal yi. La Tribune nañu fi ñu nekk nii kay coronavirus bi mooy dicté loi am. Ministre de la Santé di Abdoulaye Diouf Sarr di ñu wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne caaxaan faaxe, toogaay amatul, ci guerre la ñu nekk, guerre bu rëy suñu diggante coronavirus bi. Moom Abdoulaye Diouf Sarr it, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne mi ngi dànkaafu ñi nekk ci réseaux sociaux yi di fa joxe ay xibaar yu amul, di wër di wax naan coronavirus amul Sénégal. Nee na loolee yàq la ak di xajamal xeex bi ñuy xeex ak jàngoro ji, ba tax na danañu porter plainte ñi koy def ca kanamu procureur de la République. Source A nañu ñooñee taxaw naan coronavirus bi amul Sénégal ak di soofantal liggéey bi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr ak i gaayam ñoo ngi koy def bi coronavirus bi feeñee ak léegi. Ñiy def loole, li ñuy def wute wut ak yore sawara di ko fowee, ne lu ni mel rek moo sànkoon réewum Guinée ci jamonoy Ebola bi, di wër di gëmloo nit ñi naan Ebola amul ci réew ma, ba Ebola ba faat fa 2000 doomi aadama ak genn wàll. Source A nañu weddi gi ñenn ñi di weddi ne coronavirus bi am na ci réew mi, bu ñu ko bay bayalee foofee fa la ñu jëmee. Ñu dem ci Libération, fekki fa la journal bi tuddee bombe ambulante, mu di bërki démb benn waay di sénégalais bu jóge woon ca Barcelone ga ca Espagne dugg ci Air Sénégal. Bi muy ñëw xamoon na ne dafa corona libé nañu, waaye Yàlla baax na génnul aéroport Blaise Diagne, ne dafa wàcc, ñu contrôlé ko, testé ko, téye ko. Mbooleem ñi mu bokkaloon avion ba nag quarantaine nañu leen, maanaam ber nañu leen. L'Observateur nañu xeex bi des na, ndax ñoo ngi wax ne ca Louga am na fa ay moodu moodu yu jóge bitim réew, jël yoonu suuf yi di dugg si ci réew mi. Réew mi coronavirus beeg ni mu fi demee, Vox Populi xëy na dañuy defal bilan beeg tolluwaay bi. Bi coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi, 26 nit ñoo ko fi amee. Ñaar ña faj nañu leen ba ñu wér, mu des 24. Ci 24 yooyee am na ci benn parental bu toll ci 2 at ak jenn jigéen ju wérul. Vox Populi nañu moodu moodu bi dugal coronavirus bi ca Touba wax na, mi ngi xam ne kersa gu mu amee jamono ji ci dugal gi mu fi dugal jàngoro ji. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.